Bégaleef na xamidun xamid li manzaril baxri ñeel xoolukaay géej ga wala ngir gis géej ga wal mustaximiina ak way sanguña. Fa xasamate mu dogu xalaa an yaxooda ci mu dellu ila shaati jëm ci tefes ga fi mi ci bis ba attaali bi aji sës. Laal yata farraja du ngir rek mu seetaan walakin waaye li yasbaxa ngir mu féey moom ci boppam. Xamid tey la njëkk ñëw ci géej gis ña fay sangu ak ñi géej gi mel. Lool neex ko lool, mu ne bu ëllëgee moom faaw damay ñëw, te bu ëllëgee duma yem ci seetaan waaye damay dugg may itam sëmbu. Ahdara teewal na xamidun xamid wa fuaadun ak fuaad fil xadi ci ëllëg sa tubba nayhima seen yaari silip wa nasalaate ñu wàcc ilal baxari jëm ci géej ga. Axasa tàmbali na fuaadun fuaad yu darribu di entraîné ibna xammihi doomi baayam bi xala sibaaxati ca féey ga xataa at xanaxaa ba mu xereñe ko mooy ba mën ko bu baax. Wala yu nabbihu te yeewu ko xattu mukk muraaqibu sibaaxati aji contrôle féey ga li àndaxu ngir naka moom kaana nekkoon na yaxtaatu di fàggandiku mooy di wattandiku daayiman faw wala yebba taxi du te du sori xani shaati walis tefes gi. Ci ëllëg sa ba ñu ñëw Xamid ak Fuaad ku ci ne dafa andiwaale silibam ji nga xam ne moom lay dugge ci ndox mi. Ñu daal dugg ci ndox mi, Fuaad daal di wan Xamid ni ñuy féeyee ba Xamid man ko bu baax a baax. Xamid nag Yàlla dimbali na ko fu mu toll mi ngi wattandiku du sore sori ba muy jar kii contrôle di ko soufflé naa ko moytul yaa ngi sori wattu la lab, déedéet, moom day fexe rek ba yem foo xam ne daal am na kóolute ne moom du lab. Maanil mufradaat al mustaximmuuna mufraduhu mustaximun, man mooy ka nga xam ne yaxtasilu dana sangu. Yastadimoona di fengoo mooy yaltaqi dana tase ahaduhum kenn ci ñoom bil aaxari ci ka ca des. Wala nga ne yaqaxu dana xew baynahum seen diggante tadaarubun ak dóorante. Man nga ne istadamat fengoona sayyaarataani ñaari oto. At xana as sinaaxata mooy fahimaha xam na ko wa tadarraba te mu entraîné wu alayha ca moom. Man nga ne at xana xereñe ne at tilmisu élève ba aljawaaba tontu la xalal asilati ca laaj ya. Yaxtaatu di fàggandiku mooy yaxusu di jàpp alxiitata ak wattandiku. Wala nga ne yuxaafizu di sàmmonte. Ci misaal yaxtaatu dana fàggandiku annaasu nit ñi fi layli ci guddi gi fa yuxliqoona te ñuy fermi alayhim ci ñoom du yoo taxum seeni nekk. Man nga ko misaal nit ñi bu guddee dañuy fàggandiku tëj seen néeg tëj seeni buntu kër, duñu bàyyi rek seen néeg ak seeni buntu kër noonu. Loolu du fàggandiku, fàggandiku mooy tëj seen buntu kër tëj seen buntu nekk. Ad darsu attaani wa sittoon as sibaaxatu féey, féey maanaam féey ci ndox mi, géej wala dex. Dahaba demoon na Ahmadu Ahmad wa Ismailu ak Ismail li tafasuxi ngir promenade wala ngir féexlu bi shaati il baxari ci tefesu géej ga. Fa wajadaa te ñu fekk annaasa nit ña yasbaxoona ñuy féey mustamtiina mbir mu ñu way bànneexu bi jamaalil baxari ci taarub géej gi wa xaraarati shamsi ak tàngaayu jant ba. Muy wala haza te ñu gendi ko ñoom ñaar ne ànnal baxara naka géej ga haadi un aji dal la laa tatalaatamu du dóorante fii ci moom al amwaaju duusiya. Ku ñuy wax Ahmad ak Ismaayil dañoo demoon di féexlu ca tefesu géej ga. Bañ demee ni jant bi génne ba mu tàng ak ni géej gi rafet daal neex naa fee, ñu fekk nit ñi ñuy fee. Ñi seetlu ne géej gi tey dafa ne tekk rek amatul duus yi daan dóorante tey gisuñu ay duus yu mel noonu. Kaana nekkoon na Ahmadu Ahmad yuxsinu di man bu baax asibaaxata féey, mooy rek yuxsin di rafetal mooy man bu baax. Ama Ismailu daal Ismail falam yasbiq mësta jiitu la ñeel ko an sabaxa ci mu féey. Ahmad moom naka jekk xam na nañuy féeyee ci ndox mi, Ismail nag moom mos koo def benn benn yoon. Talaba sàkku na Ahmadu Ahmad min rafiqihi ca kamaraatam ba Ismaila Ismail an yantazirahu mu neggandiku ko bi shaati ci tefes ga.
Wa zahaba te mu dem huwa moom ci boppam li yastaxima ngir mu sangu. Baqiya des na Ismailu Ismail waxdahu moom rek lahzatan as ngendiku mooy as ndiir su gàtt rek. Fa malla te mu yokkat al intizaara néggandiku ga. Wa xatarati toq la ñeel ko an yaltaxiqa mu yéegi maanaam mu dabi bi rafiqihi ci kamaraatam ba fil baxari ci géej ga. Ahmad mi nga xam ne moom yàgg naa féey mën na ndox daa wax Ismaayil ne ko xaar ma fii ci tefes gi ma sëmbu sangu te ñëw fekk la fii, yow ndegam mënoo féey toogal rek xaar ma. Ismaayil toog as ndiir di ko xaar ba yàgg daal tooga mu toog di ko xaar sàppi ko, maanaam mel ni daal toog di ko seetaan di ko néeg rek moom muy sangu moom mu toog da koo naqari. Mu xalaat ne kon daa war a jéem a féey ne moom fekk ko ci géej ga. Wa baada qalilin gannaaw diir bu gàtt kaana nekk na Ismailu Ismail yasbaxu di féey ala baadi xatawaatin ci lenn ci ay jéego mina shaati ci tefes ga. Wa ladda te neex la ñeel ko al istihmaamu sangu ga. Fa axasa mu tàmbali yataqaddamu di avancé fil baxari ci géej ga qalilan qalilan tuuti tuuti wala ndànk-ndànk. Suma laaxa topp feeñ la ñeel ko ba'idan ci fu sori min hu ci moom rafiquhu kamaraatam ba Ahmadu te mooy Ahmad tataqaazafuhu dana ko sànnente al amwaaju duus ya. Fa saara mu dox li yaltaxiqa ngir mu dabi bii ci moom. Wa xuyila te jeeñeeraleef la ñeel ko ni annahu naka moom asbaxa xëy na maanaam mujj na sabbaaxan di ab féeykat maahiran bu di aji ñaw mooy bu ko mën bu baax a baax. Maadaama li fekk sax na rek xadd taqaddama di avancé xatawaatin ay jéego daaxilal maay ci biir ndox ma du añ yu saaba ci dul defi ko jot bi xatarin ci benn danger. Bi Ismaayil xalaatee tuuti ne daa war a far sëmbu rek daa far def noona daal dugg tàmbalee sëmbu ba dem na ci biir ndox ma ci tefes ga lu tolloog ay jéego. Mu gis nag sëmbu gi ni mu neexee mu tàmbali avancé ndànk-ndànk jëm ca biir. Mu far séen nag Ahmad mu sori lool duus yi am doole yi di ko sànnente di ko xëccoo mu Ahmad. Mu ne naa far féey rek fekki ko foofee mu nekk. Daal jàpp ne moom ndegam dugg na ci géej gi boobaak léegi di sëmbu te dara dalu ko rek, kon daal moom da ko yëgutoon waaye fi mu toll nii mën naa féey dëgg dëgg lu Ahmad def rek moom Ismaahil war na koo man. Jàpp ne kon war naa mën a sori bu baax ci biir ndox mi sëmbu bu baax te benn danger du ko dal. Wala mu yëkkat xawutoon yam di wéy xëyru xalilin lu may lu néew xataa xadafahu ba sànni ko tayyaarul baxri du su géej ga. Wa daxala te tàbbi almaa u ndox ma fi xayaa chiimihi ci way sori paxi bakkanam wa xalqihi ak baatam. Fa axasa mu tàmbali yasiihu di yuuxu wa yastaxiisu te muy sàkkoo xettali ko. Wa kaana nekkoon na sawtuhu kàddoom ga yadxufu di doye di kulla marratin ci bépp yoon. Xatan xataxa ba mu dog nihaiyan définitivement wala nihaiyan doggu desul dara dara. Bi mu ne ci xelam man mën na maa feey ndax booba léegi dara daluma, daal jéem a wuti nag Ahmad moomu yàggul dara rek duusu géej gi tàmbali ko jël di ko sànni, mujj ndox mi dugg ci paxi bakkan yeeg solu ba ca baat ba, mu tàmbalee yuuxu bëgg ko xettali, waaye kàddu gi mi ngi néew dool ndànk-ndànk, maanaam mi doo tàmbalee yuuxu mën naa yuuxu waaye daa mujj kàddu gi di feebal ba mujj rek mënta yuuxoot sax far yuuxu ga dog bu wér a wér. Samiha dégg na Ahmadu Ahmad suraaqahoo xaacoom nga fa asraxa te mu daw naxwaxoo fa féeteeg moom wala fa asraxa te mu gaaw wa anqasaxoo te mu xettali ko baxda an saaraa ci gannaaw ba mu bërenteeg tayyaaral maa yi duusu ndox ma wa saara te mu dox bii ak moom Naxwa shaati yi fa féeteeg tefes ga. Yaxmiluhu dana ko yenu ala zahrihi ci gannaawam. Wa yu'inuhu te koy dimbali ba'du sabbaaxiina lenn ci féykat ya. Ahmad daa dégg ni Ismaahil di yooxoo, mu daw rek ne naa ko xettali. Dafa bësanteeg ndox mu bari meeg duus yi, fexe ba agsi ci Ismaahil, dali koy yenu boot ko ci gannaawam. Am na ñu fa nekkoon ci féykat yi nag ñoo ko ci dimbale. Wa afaaqa xiqi na Ismailu Ismaahil min xafwatihi ci xamam nga wala ci nelawam ya. Wa jismuhu te yaramam wa yartaidu dana lox. Wa wajhuhu te kanamam nga asfaru aji puur la, gel mooy puur. Waxaal te mu wax li Ahmada ñel Ahmad, waxuwa te moom yashkuruhu dana ko sant, ne ko lan ujaasifa duma risqueeti mukk risque bi nafsi ci sama bopp, bi nafsi ci sama bakkan, ba'da yow mi ci gannaaw tey jii. Walakin nii waaye man sa ata'allamu xasat na ma jàng as-sibaaxata féey xataa utqinaha ba ma koy xereñe, xataa utqinaha. Wa izaaka ba loolee sa ahoodu xalsat na ma dellu si ilal baxari jëm ci géej gi, duuna an axsha ci ludul may ragal xatarahoo danseem moom géej gi. Ismaayil xamutoon fu mu nekk. Gannaaw bi mu ximmee nag yaram wi lox, kanam gi soppiku puur, la sant Ahmad ne ko nag gannaaw tey moom dooma gis mukk may risque di jéem a féey naa mën naa ko, damay njëkk jàng nañuy féeye ba noppi nag ba mën ko bu baax a baax, door a ñëwaat na ci géej gi, nga xam ne su boobaa duma ragal benn danger bu may dal. Maanil mufradaat. Tatalaa tamu dana dóorante al amwaaju duus ya, mooy tata saaxadu danañu monte, wayal taxiitee tase baaduha lenn seen bi baadin ci lenn. Mal la yokkat na mooy hayya lott na wa daaxate mu xat. Almaahiru aji ñaw, al mutxinu mooy aji xereñe lil xamali ñeel liggéey ba, al baarixon kay aji raw fii ci moom. Xafootun mooy xaybuubatun ak xëm wala nawmatun ak nelaw. Jaasafa risque na mooy xaatara risque na. Ad darsu at taalisu wa sittoon tawzi'ul jawaa'isi séddale prix yi, maanaam séddale neexal yi. Xaddoorun xaddoor fallaaxun ab baykat la, yaamalu boobu dana liggéey fil xaqli ca tool ba. Lam yasbiq mës sa jiitu la ñeel ko an ta'allama mu jàng fil madrasati ci école. Fa xarasa mu xir xalaa an yu hayyi a ci mu préparel libnihi ñeel doom bu góor bi alxuseyni te mooy alxuseyni mustaqbalan awaniir saidan buy aji neex. Li zalika ngir loolee baxasa yóbbu na bihi ci moom wala baxasa ilal madrasati ci école ba mundu zixari diirub ndawe ga. Walam yu fakkir mësta xalaat fii an yaxtafisa ci mu garde mu téye bii ci doom ji li yu ay naxoo ngir mu dimbali ko fii amalil xaqli ci jëfi tool ba, ci liggéeyi tool ba. Xaddoor baykat la boo xam ne moom daa am tool ci àll ba di bay, mësta dugg école moom benn yoon. Yàllaa ko xiir ci doomam bi tudd Alxuseynu mu dimbali ko dugal ko école moom mu jàng ndax mu am ëllëg ju neex a neex. Loolu moo tax mu daal di ko yóbbu école ca ba mu doonee gone lool. Bu doon ñenn ñi xëy na ñu ne daa ko yóbbu ca tool ya muy dimbale, waaye moom xalaatul loolu, dane rek da koy yóbbu école, dal ko ci yóbbu fa saasa saasa ca ba mu doonee gone moom Xuseynu. Talaqaa jot na xaddoorun xaddoor minal madrasati tukkee ci école ba daawatan invitation ab woote daal li xoddoori xaflati tawsiixil jawaayisi ngir teewe feetuk séddale prix yi neexal yi.
Fa surra te bégaleef ko li haasihi daawati ngir bile invitation. Wa axbara tamu xabaar bi haa ci invitation boobu asdiqaahu ay xaritam wa jiiraanahu ak ay dëkkandoom fi duwaari ca village ba. Ak duwaar dañuy sàdda raage, mel na ni waa Misra yi ak fu mel ne fi ñu taalife téere bi ñoo koy wax jublu ci alqariyatu village. Daañ ko wax itam jublu ci almansilu kër. Bu dee adduwaar ñu bañ a sàdda waaw gi, moom la ñuy wax miir, mel ne ku tawat dem bay miir. Xaddoor waaye école lañ ko bind di ko woo ne ko dañ lay invité nga ñëw teewe neexal yi ñuy jox élèves yi nga xam ne defoon nañu ay jaloore ci njàng mi, góorgóorlu woon nañu, ñëwal fekkee neexal yi ñu ci joxe. Mu daal di bëgg lool, wax ko ay xaritam ak i dëkkandoom ña sës foofu ne leen waa école dañ maa woo ne ma naa teewe si séddale gi ñuy séddale neexal yi ñu jox gone yi góorgóorlu woon ca njàng ma. Irtada sol na xaddoorun xaddoor tiyaaban ay yére bayda yu aji weex, wala bi sete mu sol xidaa ahoo dàllam aljadida way aji yees, wa zahaba te mu dem yow ma daawati ci bisub woote ba ilal madinati jëm ca dëkk ba li xudoori xaflati tawsixil jawaisi ngir teewe ndajem séddale neexal ya bil madrasati ci école ba. Xaddoor ba bis ba agsee dafa daal di sol ay yére yu weex, sol ay dàll yu yees, daal di wuy ji woote boobu fas yéene fekke fa ñuy séddalee neexal yi ñuy jox donga yi farlu woon ci njàng ma. Wasala agsi na dawru faslil xuseyni tuuru kalaasu al xuseyn. Fanaada te jéttaane al mudiru directeur bi bi sawtin ci kàddu murtafiin guy aji xumb ne jaisatul istihqaaqi lii mooy prix mérite lil Xuseyn ibni Qadduur ñeel ku ñuy wax al Xuseyn Ibnu Qadduur. Tata wala yuqamtiku na anaaqul madxu wiina doqi ñañu invité te ñuy góor wal madxu waati ak ñañu invité te ñuy jigéen li ru'yatil Xuseyni ngir gis al Xuseynu mustaxiqil jaayisati mi aji yeyoo prix boobu. Falaaxa te feeñ lahum ñeel leen tiflun ab xale saxirun bi aji tuuti bu ndawe. Yalbasu bopp dana sol libaasan ak col mutawaadixan guy aji yemaay. Ih marrat koo xam ne xong na wajnataahu ñaari nenkatangam maanaam ñaari peggi bëtam xajal ngir rus ngir kersa waxuwa te moom yataqaddamu ma ngay avancé as-sufoofa sàppe ya mbaa yataqaddamu ma ngay xotti as-sufoofa sàppe ya xataa wasala ba mu àgg ilal mudiri jëm ca directeur ba fa sallama ko te mu jébbal ko kitaaban ab téere jamilan bu di aji rafet xaada bu dellu na bii ànd ak moom waxuwa te moom masroorun ku ñu bégal la. Bañ àggee ci classe bi nga xam ne ci la Alxuseynu di jànge, directeur bi daa jéebtaane ci kaw li kaw ne prix bii day prix mérite la boo xam ne ku ñu wax Alxuseynu nu Xaddoor na ñëw jël si ko, ci kaw la ko wax. Ña fa teewoon nag ñu invité leen, ñee di góor ñee di jigéen, tàmbali xool nag ba xam xale bi ñu woo mu tudd Alxuseynu nu Xaddoor ana kan la. Ñu xool bëgg koo gis, mu génn di xale bu ndaw sol yére yu yemaay bari kersa ba boo dee xool mi ngi dem di jëli prix bi, waaye kanam gi soppiku na ndax rus bari kersa. Naka mu àgg directeur bi jox ko téere bu rafet rafet boo xam ne mooy prix mu waxoon ne moo ko yeyoo ne ñëw ñu jox ko ko. Su maxaada topp dellu al mudiru Directeur ba yaqul di wax jaa'isatul imlaa'i, prix bu dictée ba tey lil Husayn ibni Qadduur. Faxaada te dellu si alwaladu xale ba maratan aw yoon uxra weneen wal madxu woona te ñañu invité woon yu saffiqoona danañu tàccu. Fa sallama te jébbal la ñeel ko al mudiru directeur ba kitaaban ab téere aaxara beneen. Xaada boobu dellu na bii ak moom wax wate moom baadil faraxi aji feeñ la mbégte. Directeur bi daa delluwaat ci kaw waxaat ne ba tey prix bii day prix bu dictée la te al Husayn Ibnu Qaddoor moo ko moom. Kon muy ñaareelu prix ci moom. Mu daal di ñëwaat jël si ko, fekk na booba ña fa teewoon njëkk nañ koo gis mu jël si prix bu njëkk ba, moo tax ñu ko doon tàccu nag. Naka ma agsi directeur bi jox ko beneen téere boo xam ne mooy prix bi mu tuddee jaayisat imla. Mu daal di jël téere ba bëgg lool delluwaat toogaat. Wana taxati tudd al mudiru directeur ba yaqoolu di wax maratan aw yoon uxra weneen ne jaa'isatul mutaalaxati prix lecture lil Husayn ibni Qaddur ba tey. Fataxaala te yëkkatiku at tasfiiqu tàccu ga wa saafaxa te saafaxanteeg al mudiru directeur ba al Husayna Husaynu moomu mu hanni an mbir mu aji ndokkeel ko. Ci ñetteelu yoon directeur bi daa wax ca kaw ne prix bii day prix bu lecture la ba tey al Husayn Ibnu Qaddur moo ko moom, muy ñetteelu prix ci kenn rek, moo tax tàccu yi bari woon na lool ca kaw li kaw. Ba mu agsee itam directeur bi da ko jox loxo ndax rek béggu mbég ci moom ak bëgg koo dollee kañ. Wa axasati tàmbali aljamihu kenn ku ne ca mbooloo ma yetasaalu di laaj ci xelam Ibnu man ana doomi kan la haadal waladu bili xale. Xaala wax xaddóorun xaddóor wa aynaahu te ñaari bëtam ña tadd ma aan danañu rongooñu minal faraxi ngir bég ne innahu naka moom ibni sama dooma anaa man mii anaa man xaddóorun maa di xaddóor alfallaahu mi di ab baykat. Ndegam xale bi ràññiku ne nii ba am ñetti neexal yu tegaloo, kenn ku ne ci ña fa teewoon te doon wax ci xelam naa waaw ku jur xale bi waay xale bi doomi kan la. Baayam daal tontu fekk boobu mi ngi jooy ndax mbég di wax ne kii de sama dooma man xaddóor laa tudd di ab baykat. Xan na ndokkeel na aljamihu mbooloo ma xaddóoran xaddóor bibnihi ci doomam ji wa aw sawhu te ñu dénku ko an laa yaqtaahu mu bañ koo dog ani dirasati walis njàng mi xataa yadfara ba ba muy tuufu mooy ba ba muy am rek bil mustaqbali ci awaniir as-saidi bay aji neex allazi ba nga xam ne yantaziruhu dana ko néggandiku. Ña fa teewoon ñëpp dañ ko ndokkeel ne ko yow daal sa doom ji moom na nga ko dimbale bu baax te lu yàgg-yàgg bàyyi ko mu wéy ci njàng mi, ndax Yàlla mën naa def rek mu am ëllëg ju neex a neex ju ñu ko nawee naw. Maanil mufradaat. Alxaqlu al ardu mooy suuf sa allati sa nga xam ne yusra'u def na bay fiihaa ci moom. Suuf suñu mën a bay rek dañuy wax alxaqlu, tax ñu koy firee tool. Alxajalu kersa mooy alxayaawu kersa. Baadil faraxi aji feeñ mbég la mooy alfaraxu mbégte ma zahirun aji feeñ la alayhi ci moom. Taala yëkkatiku na at tasfiiqu tàccu ga ma ishtadda tar na wa katura te mu bari. Ad darsu arrabihu wa sittoon fil xutlati ci tàmbalik vacances. Xubalun ay fóon lay doon wa inaaqun akuk doqonte maanaam tegantey doq. Hakaza niki nii yastaqbilu lay teeroo al abaau baaya wal ummahaatu ak yaaya awlaadahum seeni doom fi aaxiri yawmin ci aji mujj bis Min ayaami diraasati ci fani njàng ma. Bis ba élèves yi mujjee ca école ba, nga xam ne bis booba ca la école tëjee ba ba ñuy tàmbaliwaat, bu ñibbisee ci kër gi, seeni yaay ak seeni baay dañuy fóonante ñoom, di tegante ay doq, di wane ne école tëj na, ñu mën a noppalu nag ba école di tijjiwaat. Yaawoodu dana dellu ak saruhum li ëpp ci ñoom bil jawaa'isi ànd ak ay prix. Man nga ne yaawoodu dana dellu si ak saruhum li ëpp ci ñoom bil jawaa'isi ànd ak ay prix. Fa yafrahu tey bég alwalidaani ñaari waa jur ya, wa yabtadiw tey commencé alxadiisu waxtaan wa anil utlati walis vacance ba. Ñenn ci élèves yi buñ dee ñëw bàyyi ko ci école ba, ci boobu école tëjee, dañuy indiwaale ay prix, ay neexal yoo xam ne dañ leen koo jox ngir seen jaloore juñ def ca njàng ma. Ko defee nag seeni waajur bég ca lool, ñu tàmbalee waxtaane nag nu ñu def ci vacance bi. Haza kii tilmidun ab élève la, waa adahu boobu dig na ko waaliduhu waajuram bi rixlatin ci ab tournée tawilatin bu di aji sori, wala nga ne buy aji yàgg. Fa huwa moom yasalu dana laaj waalidahu baayam xan maraaxiliha walis ay état bam, état bi tukki bi. Innahu naka moom lam yasbiq mësta jiitu laxoo ñeel ko annaama ci mu nelaw fil funduqi ci ab hôtel, wala rakiba te mësta war alqitaara terrain. Fa huwa moom nag sa yan amu xalsat naa xéew bi rixlatihi ca tukkeem ba, li yushahida ngir mu jàkkaarloo fiiha ci biir tukki bi ashya ay yëf jadidatan yu di aji yees jadidatan. Mu ne ci misaal man nga ne ab élève a ngi nii boo xam ne baayam da ko diggoon ne ko danaa la may nga def ab tukki bu sore sori. Léegi nag mi ngi laaj baayam ba xam tukki boobu yan étape la, maanaam fan lay njëkk a wàcc, fa jógee fana cay tegu, ak bu ci jógee fan moo cay tegu. Élève boobu soo demee mësta fanaan benn yoon ci hôtel, mësta dugg saxaar, wala sax nga ne mësta dugg avion. Su ko defee nag bu demee ci tournée boobu, mooy ci tukki boobu, dana fa gis ay yëf yu yéemoo yéemu yoo xam ne ci moom daal lu yéeme la, ndax mësu leen a gis. Mën naa am itam mu fanaan fa ci hôtel wala mu dugg lu mësta dugg niki saxaar wala avion. Wa hazihi kile tilmisatun élève bu jigéen la, sa tajidu bu xolsat naa am mundul yow mi diirub tey jile waxtan waxtu muttasihan wi aji yaatu lil ihtimaami ngir yittewoo bi xara isiha ci ay doomi foyukaayam as saxiirati aji ndawe wa tartibiha ak seenug rañsale
wa tanziifi thiyaabiha ak setal seen yére, setal seen yére, wa tasriixi shahriha ak jart seeni kawar.
Mën naa am nga gis élève bu jigéen bu ndaw boo xam ne day bég ndax bu école tëjee dana am yaatu lool ci doomi tubaab yam daan foyee, mu mën leen a foyee bu baax, di leen jekkal, di leen fóotal seeni yére, di leen jartal seeni kawar. Nga xam ne day mel ne ku amee doom rek di ko fóotal ko defar kawaram. Noonu la élève bu jigéen bi def doomi tubaab yi mu yore. Wa haasa kii tilmiizun ab élève la taalisun bu ñetteel sa yahudu bu xalsat naa dellu ilaa qaryatihi jëm ci wilaasam ba lies xada ngir mu texee bil ittisaali ca jokku ga bi usratihi ca famem ba ëllëti ba nga xam ne ishtaaqa soppoon na laxaa jëm ca moom wa ilaa xayawaanaatihi ak jëm ci ndundatam ya muy rabam ya Al latifati aji ñewant li yuraafiqaha ngir mu àndoon teeg ñoom tuula ayyaamil xutlati diirub fani vacance bi. Ba tey mën naa am élève bi bëgg a dellu ca dëkk ba mu dëkk ca kaw ga, mën a giseeg famille ba mu bokk te fekk mu namoon leen lool, mën a gis tam jur ga nga xam ne ñoo am foofa ca àll ba, man di ànd ak jur ga, di ànd ak ñoom ca àll ba, sax ca noonu ba vacance bi jeex. Maalu màgg màgg ahsana rafetal na wala neexal na maa la nga xam ne yantaziru dana néggandiku al atfaala gone ya al mujtahidiina ña di way farlu fii utlatihim ci seen vacances. Manzarul bahri mooy xoolukaayu géej ga al jamili ga di aj rafet, jamaalul jibaali ak taarub doj ya. Moo tax kund gi Manzarul bahri mooy xoolukaayu géej ga aljamili ga di aj rafet, jamaalul jibaali ak taarub doj ya, wa lutfu hawaiha ak ñewanteg seen air wala sewuk seen air, manazirul baadiyati ak xoolukaayi àll ba, albadihati bi aji yéemu boo ko delloo ci albadiyati, albadihatu boo ko delloo ci manaziru, iktishaafu mudunin ak xàmmiku ay wiil jadidatin yu di aji yees, raaxatun akub nooflaay, shaamilatun bu di aji daj kapp bu mat sëkk daal maanaam, wa nawmun ak nelaw ladidun yu di aji neex fi sabaaxi ca suba ga. Gone yi nga xam ne doon nañu góorgóorlu ci njàng mi bu école tëjee daal la leen di xaar day neex lool, ñu war caa bég lool. La leen di xaar nag mooy daañu mën a dem di xool géej gu rafet gi, wala buñ dee vacances wu ca montagne ya muy doj ya ak na air bay neexee, wala buñ dee dem ci àll bi di gis ni Yàlla bindee àll bi ak ni mu rafete, ak buñ dee dem ci yeneen dëkk yu xamutoon daal di mën a xàmmiku yeneen dëkk yoo xam ne yu yees la yu ñu xamutoon, ñu daal leen di xàmmiku, am noflaay bu daj kapp, mën a nelaw bu baax a baax ci suba gi, ndax ndegam jàpp ñoo jàngi moom bu leen neexee nelaw ci suba gi. Maalu màgg màgg ahsana rafetal na mbaa neexal na alxutlata vacance ba. Innal mujtahidiina naka way farlu ña hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yudrikoona danañu jot mbaa danañu xam laddataha bànneexam ba, wa yuxissoona te ñu yëg bihaa ca moom. Fa hani an maa ngi ndokkeel ak ndokkeel lahum ñeel leen bi utlatihim ci seen vacance. Vacance daal moom nee na moo dàq lépp lépp, amut lu ni mel. Waaye nag ñi xam ne xaay ba dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bañ tolloo ci njàng ma dañoo farlu woon di jàng bu baax a baax, ñooñu daal ñooy yëg bànneexu vacance bi. Maa ngi leen di ndokkeel ak ndokkeelaat ci vacance bi. Maanil mufradaat. Rihlatun mooy safarun ab tukki. Albadihatu mooy aljamilatu aj rafet jiddan lool. Al iktishaafu xàmmiku, ñu koy firee iktashafa wuññ na iktishaafan ak wuññi, waaye mooy xàmmiku loo xamutoon, moo tax mu firee ko al ittilaahu moo di yërga li awwali marrati ñeel yoon wu jëkk, maanaam lu sa kumpa deñ te booba yoon la ca sa kumpa njëkk a deñ, ci njëkk loola xamoo ko woon, loolu moo tudd iktishaaf. Shaamilatun mooy kaamilatun aji mat, xayru naaqisatin du aji manqué. Ad darsu alxaamisu wa sittoon la war a doon. Madinatu Dakar Dëkkub Dakar mooy bi nga xam mooy capitalu Sénégal. Dakaru Dakar xaasimatul jumhuriyati mooy capitalu république bi as-sénégaliyati bi ko jóg Sénégal. Hiya moom aw saxul muddini mooy gën jaa yaatuy wiil ya, mooy dëkk yu mag ya bi Sénégal yi ci Sénégal. Wa aktharuha te gën jaa bari seen sukkaanan ci ay habitants. Wa multaqa suyaahi tey dajewukaayu touriste yi allazina ña nga xam ne yafi doona danañu dikk xala Sénégal yi ci Sénégal min muxtalifil jihaati bàyyi ko ci aji wuutey wàll yi, waaye nag daañu maas muxtalafit mel na ne ci seen waxin yees yi ci yu wuutey wàll yi wal aqtaari ak pays yi muy réew yi. Dakar la ne mooy capitalu république bu Sénégal. Mboolem dëkk yu mag yi nga xam ñoo nekk Sénégal, Dakar moo ci ëpp, moo ci ëpp la itam ay habitants. Touristes yi foofu la ñuy daje bàyyi ko ci ay côté yu wuute wuute ci àdduna bi ak ay pays, ay réew yu wuute wuute ci àdduna bi. Maalu màgg màgg ajjumala rafetal na alfusxata promenade wala féexlu xala shaati i Dakar ci tefesug Dakar ak tawili gi aji gudd al mumtaddi gi aji tàlli minal xasri bàyyi ko ci palais président bi ilal miina i ba ca port ba suma ngoor topp ngor ila gaayati jasirati Gorée ba ci yemukaayu iilu Gorée. Dafa wax ne tefesu Dakar gi dafa gudd, la dale ca palais ba ñëw ba ca port ba ba Ngor ba iilu Gorée, yooyu yëpp lu neex a féexloo la, lu neex a promenade la.
Inna markaza Dakar naka palaasu Dakar al géografiya bi ko jóg géographe.
Yonti dana jox ahamiyatan importance kubra bu gën a rëy li miinaa iha ñeel pooram ba. Fa xoo moom port bi daa iman toujours fii nashaati nekk na ci activité. Dakar fi ko Yàlla teg ci boo dee xool carte géographe adduna bi, maanaam boo dee xool rek ni dëkk yeeg béréb yi tëdd ci carte géographe yi, Dakar fi mu nekk day am solo lool ndax poram boobule. Port boobu saa yu nekk rek mi ngi liggéey, mi ngi ci activité. Xan tariqihi ci aw yoonam moom port boobu yu saddiru lay exporté al Sénégalu Sénégal wa yastawridu te muy importé mu'zama xaajiyaatihi li ëpp ci ay soxlaam wa xaajiyaati ba'di duwali ak soxlay lenn ci réew yi al mujaawirati aji sësaloog moom wallati tey ya nga xam ne laata tawaffaru duñu am xalaa miinaa in ci ab port ka dawlati Mali niki état bu Mali wa xaasimatuha te capitalam ba Bamako mooy Bamako. Dane port bi Sénégal bu amee lu muy génne di ko jaaye ci bitti ci la koy jaarale, bu amee lu muy jënd di ko dugal mu bàyyi ko ci bitti ci la koy jaarale. Réew yi su moom te amuñu port mel ni Mali, ci port bi ci Dakar lu ñuy génne di ko jaayi ci lañ koy jaarale, lu ñuy jënd di ko dugal ci lañ koy jaarale. Kam lu baree bari too jibu ni dana ma yéemuloo alfushatu promenade fi shawaarihi Dakar ci rii Dakar wa fi aswaax ya ak ci marseem ya. Carmel benn bi mooy marché Carmel, wa Sandaga bi ci des mooy Sandaga. Xay su tubaaxu fa nga xam ne def na fa jaay kullu anwaaxil xudari mboolem façon yi lujum yi wal fawaaki yi ak furgu yi. Kama annahu naka lay mbir moo di laata foo tuuni duma raw ziyaaratul masjidi visité jàkka ja al kabir yi masjidi Dakar te mooy jàkkay Dakar al jamil yi aj rafet ëllësi ji nga xam ne tudd hishuka dana la gëlëmal dana la jaaxal nuqooshu judraanihi pentiri ay miiram wala décoré ay miiram wa zaxrafatu Suquuf yi ak rafetaluk ay palafon, watti saaxu suxoonihi ak yaatuk ay ëttam, wëllësi tey jàkka ja nga xam ne banaahu tabaxoon na ko assunnaahu xaralakat ya al magharibatu ya di ay marocain. Dafa wax ne rii yi Ndakaaru yi, maanaam mbeddi Ndakaaru yi, jaar fa di fa féexloo ko bànneexu lu ma neex la lool. Ak it marché yi nga xam ñoo nekk ci biir Dakar, niki marché Carmel ak Sandaga. Foofu dem ci foofu da ngay gis ñuy jaay xeeti lujum yeeg xeeti fruits yi. Ba tey bu ma demee Ndakaaru faaw rek ma jéem visité jàkka ju mag ja nga xamee ne nañu ko rafetale ci peinture rek décoré ak nañu yaatale ëtt ya, te mbokki marocain yi ñoo ko doon defar. Mu ne faaw rek lu ma yéem la, te bu ma fa demee faaw ma nemmi ko ko. Uhibbu danaa sopp Dakara Dakar, wa kazalika naka noone al mudunu wiil ya al uxra ya ca des, ka Cees niki Cees, wa Tuuba ak Tuuba, wa masjidiha ak jàkkaam ja al kabir ji aji rëy, wa Saint-Louis ak Saint-Louis moom lañu meen ci Ndar. Mais Ndakaaru ci boppam dama ko bëgg lool, ak it dëkk yi ci des niki Cees mbaa Tuuba. Tuuba it dafa am jàkka ju mag a mag, ak Saint-Louis, yooyu yëpp dëkk yu ma sopp la. Kama ahtazu ni ki may damoo bi xaarati ci sama continent bi al ifriqiyati bi ko jóg Afrique, wa bi xadaratiha ak ci civilisation ba, wa taarixiha ak histoire am ba, wa aadatiha ak ay aadaam al muxtalifati aji wuute, wa duwaliha ak ay état muy ay réewam moom continent bi, kal Sénégal niki Sénégal, Mali ak Mali, ak Niger ak Niger, Tchad ak Tchad, wa saaxilil xaaji ak Côte d'Ivoire. Dafa wax ne continent bi ma Yàlla boole muy continent bu Afrique, suuf si dañ koy xaaj ay xaaj xaaj, xaaj ba ñu tuddee ko ab continent, ni ki continent bu Afrique, continent bu Europe, continent bu Amérique, continent bu Asie ñu koy wax Asia. Mu ne nag damay damu ci boole gi ma Yàlla boole ci continent bu Afrique, sama xol sedd ci civilisation bi mu amee moom continent bi, ak histoire continent bi, ak aada yu bari yi waa Afrique amee te muy aada yu wute wute, ak réew yu bari yi nga xam ne moo ci nekk, mel ne Sénégal ak Mali, Niger, Tchad, Côte d'Ivoire ak yeneen ak yeneen. Bismillah. Kon lii moo di at tilaawa al juzu arrabia, ad darsu al awwal, aamun at, jadidun mu di ay yees, at mu yees. Nastaqbilu dananu teeru al yawma tey ji sanatan at dirasiyatan muy scolaire, jadidatan muy aji yees, jadidatan. Laqad xudunaa delluwaat nanu ilal madrasati jëm ci école ba, wa naxnu te mbir moom nun aw faru noo gën a lëw, noo gën a barile nashaatan ci activité, wa aksaru te noo ngi gën a bari isti'daadan ci ak waaj wala préparé li dars jëm ci jàng. Foo wax ne noo ngi teeru nag atum scolaire mu yees. Bu ñu nee atum scolaire mooy weer yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci at mi. Xam nga daa am weer yoo xam moom la ñuy jàng dal tëj, bu école tijjee ñu tàmbali waataat. Weer yi ñu jàng nag moo tudd asanatu ad-dirasiyatu. Dane vacances bi jeex na, noo ngi tàmbali atum njàng mu yees. Waaye nag noppalu gi tax na noo ngi dellusi ci école bi te sawar lool, waaj ba jëkk na ngir jàng. Istarax naa noppalu nanu tuula xotlati sayfi diirub feetuk été bi, wala nga ne tuula xotlati sayfi diirub yàggaayu vacance bi. Wa qadaynaa te nu jeexal awqaatanaa sunuy waxtu fil maraxi ci maare War raaxati ak nooflaay, wal fusxati ak féexlu wala promenade. Maa lu màgg màgg kaana nekk na ashadda di taral. Boo ne nag kaana ji ndolleen la, nga ne maa lu màgg màgg ashadda taral na shawxanaa sunug sopp ilaa jawwil madrasati jëm ci jawwi école ba. Xaa yëgal ne xadil taqay naa tasewaat nanu min jadidin ci lu yees bi muallimiina ci sunuy jàngalekat al awfiyaay ña di way matal wëlëre. Wajtamaana te nu dajewaat bir fa xaayinaa ci sunuy moroom baada tooli xiyaabin ci gannaaw yàgguk fàddu, mooy gannaaw yàgguk dem. Wa axas naa te nu tàmbali nadrusu di jàng bi jiddin ànd ak farlu waxtimaamin ak ku yittewoo. Vacance bi jeex na waaye noppal nañ ci bu baax a baax. Biñ tolloo ci vacance bi danoo amoon jàmm di maare di noppalu di féexlu. Moo tax namoon nanu école bi, namoon nanu ko nag waaye ñibbisiwaat nanu ba tàmbaliwaat jàng, gis sunu jàngalekat yu man seen liggéey te farlu ci, tasewaat suñu moroom yi nga xam ne diir bu yàgg-yàgg noo ngi nii gisewuñu woon. Ba léegi nag tàmbaliwaat na noo jàng ànd ak farloo góorgóorlu. Maasil naa dañu ne woon nadkuru di fàttaliku aw wala sanatin aji jëkki at daxal naa moom dugg nañu fiihaa ci moom al madrasata école. Kun naa nekkoon nanu fil yow mi ci bis ba al awwali ba aji jëkk mun dahishiina di way jaaxle xayra xaarifiina mbir moom dun way xam bi maa ca la nga xam ne yantaziruna dana nu xaar, maanaam moo ni néggandiku daaxilal madrasati ci biir école ba. Ne kenn ku ne ci nun bu seetloo at moom njëkkee dugg école bu ko fàttali ko dana xam ne ba muy dem école booba amoon nag jaaxle lool, ndax jëm foo xam ne mosoo faa dem tey nga fa njëkk a dem te xamoo loo fay fekk. Ku ne ci nun rek at ma nga njëkkee dugg école amoon nga jaaxle ndax xamoo woon école bi nga jëm looy fekk ca biir lu la fay xaar. Inna ahraja saaxaati naka gën jaa tiisi waxtu ya kaanat nekkoon na tilka di woowee allati wa nga xam ne wadda ana tàggu nanu fiihaa ca moom aba una sunuy baay wa taraku wanaa te ñu bàyyinu li awwali marrati ñeel yoon wu njëkk bayna ay dil muallimina ci diggante loxoy jàngalekat yi. Kenn ku ne mën nga ne sa waxtu gën a naqari ci yow gën laa jaaxal mooy ba ngay dugg école nga ànd ak sa baay mu ñëw indi la ba école dem nag bàyyi la. Bis boobu ngay tàmbalee jàng nga xam ne sa baay da laa indi rek xam tey nga war a dugg école, bu la indee ba noppi nag ba nga toog fi ñi lay jàngal mu daal dem nag bàyyi la, xam ne yow boo wàccee yaay ñibbi si mbaa moo lay jël si. Waxtu woowu daal dana tiis ci yow lool ndax tey nga njëkk ñëw école xamoo njàng mi nu muy demee ak loo fi daj. Amal yow man daal tey faqad xasat naa jublu nanu al madrasata école ba motma inni na mbir mu ni way dal xel wa daxal naa te nu dugg al fasla classe ba kama na doxlu ni ni dugge rek bi woota naa sunuy kër mbaa sunuy néeg fit mi naanin ci dalu xel wa fi shawxin ak ci ak namm wala sopp li dar su ñeel njàng mi. Su école tijjee nag fekk yow yaa ngi doon jàng ba mu tëj nga noppalu, léegi muy tijji ngay ñëwaat nag moom dana wuuteeg ba nga njëkkee dugg école, ndax day fekk miin nga école xam nga li fi xew. Bi yoon booy ñëw da ngay sawar ci li nga jëm ànd xel mu dal moog rek waaxu dugg sa kër na sam xel dale booy dugg sa kër rek noonu la sa xel dale booy ñëw ci école bi ci bi école di door a tijjiwaat. Lam yaltaxiq jot siwut binaa ci nun fil fasli ci classe bi al jadid bi aji yees taifatun am mbooloo mina rufaqaay ci camarades yi li annahum ngir naka ñoom lam yatafawwaqoo yéeguñu jëm kaw fii dirasatihim ci seenum njàng xilaala sanati ci biir at mi Al munsarimati mi aji wéy. Falam yastaxiqoo te yeyoowuñu al intiqaala déplacé wala toxu min fusoolihim bàyyikoo ci seeni classe. Innahum naka ñoom yaraw nana danañu nu gis al yawma tey jii fayan damoona te ñu reccu xalaa tahaawunihim ci seenug doyadal njàng mi wa takaasulihim ak seenug tayeel. Ñun ñi nga xam ne danoo góorgóorlu woon ba amul yokku ci njàng mi, danoo bàyyikoo ci classe ba nekkoon jàll ci classe bu ko féete kaw. Mu ne nag am na suñuy moroom yoo xam ne ñoom amuñu jooju tawfiq, maanaam ñoom classe bañ doon jàng rek ba tey ca la ñuy jàngaate, ndax xëy na dañoo tàyyeeloon sabantal njàng mi ba tax mënuñoo jàll ci classe bu féete kaw ba ñu nekkoon. Nun nag am nañ tawfiq yi bàyyi ko ci classe ba nekkoon jàll ci bu ko féete kaw. Li nattaxiz nanu waaru nax nu nun bihim ci ñoom, fanadrus te nuy jàng fii jiddin ci ak farlu, kay nan taqila ngir nu déplacé ila faslin jëm ci ab classe ala bu gën a kawe fi sanati ci at ma al muqbilati may aji dëgmal si. Mu ne nag nit du bàyyi ba waaru weesu mu door di waaru. Suñu moroom yi nga xam ne tey jii classe bay nekkoon mënuñu koo weesu, nu itam kat Yàlla may nanu nu ñëw ci classe bu yees, waaye nan farlu bu baax a baax ba bu déwénee nu weesooti classe bi jàll ci beneen. Bu njëkkee di tàyyeel ak sabantal njàng mi itam kat na gaayee def mënuñoo weesu fañ nekkoon dem ca kaw, nu it bu déwénee kat classe bi nu nekk duñ ko weesu jàll ca kaw. Loolu nag kon nan teel a waaroo ci ñoom te bañ a bàyyi ba la leen dal di nu dal. Kul yawmin bépp bis naqdihi bopp dana nu ko jeexal fil madrasati ci école bi, yuqarribuna dana nu jegeñal mina nihaayati ca yemukaay ba as-saidati bay aji neex, allati ba nga xam ne tantaziruna dana nu xaar, mooy dana nu neggandiku. Sa nakoonu xalsat na noo nekk fil mustaqbali ci ëllëg rijaalan di ay góor aamiliina ñu di way liggéey li faidati watanina ngir njariñal sunu réew wa ummatina ak sunu xeet. Fal nu waali kon nan sësale alxamala liggéey ba mubtasimiina mbir mu nu di way muuñ lil mustaqbali ñeel awaniir ba as-saidi bay aji neex. Bis bu nu jeexal ci école bi rek mën nan ne nooñ gën a jege la ñuy séentu muy ëllëg ju neex. Ndegam moom luy ñëw yàggut, mën na noo jàpp ne bis bu nu weesu ci école bi rek ëllëg ju neex ci lañuy séentu mu ngay ñëw. Bu nu góorgóorloo rek bu ëllëgee daan doon ay góor ñu mën a jàng, mën a liggéey, liggéeyal réew mi, liggéeyal xeet wi. Kon nag nan farlu bu baax a baax sax ci njàng mi te séentu rek ëllëg ju neex. Maanil mufradaat aw faru moo gën a lëw, muy aksaru moo gën a bari, ba ashaddu moo gën a tar. Mun dahishiina mooy mutaxayyiriina ni way gëlëm, mooy jaaxle. Axraju gën jaa xat mooy gën jaa tiis. Aksaru moo gën a bari xarajan ci xat, ay diixan ci xat, wa shiddat ak ci tartar. Ab taifatu mooy jamaahatun minan naasi. Nuwaali fekkee jësamoo ko moom nuwaali dana nu sësale mooy nu taabixu lay doon. Dafa defoon fee laamuk lamar nag moo ko defoon fal nuwaali yaa amu fa woon. Ad darsu attaani fil kuttaabi ci daaray cosaan. Daaray cosaan mooy daara yi miinoon rek nga xam ne ñiy jàng dañuy yor alluway bant, di yor Bindukaay bant di sëpp ci daaji di bind di toog fi suuf, nekk suñ daara yi nu nekk nii ba tey. Lam yu qaddar dogalee fut la naa ñeel nu nax nu nun talaamiida haadal hahdi elewi jile jamono an naarifa nu xam al kuttaaba daaray cosaan ja xaytu kaana fa nga xam ne fa la nekkoon at talaamiidu elew ya qadiman ca bu jëkk yaxfazoona di mokkal alquraan alquraan wa yataallamuuna te ñuy jàng alkitaabata bind. Mu ne nun ñi nga xam ne dañoo feeñ ci jamono ji yees ji école yi xew, Yàlla dogal na mësunoo jaar ci daara cosaan yooye ba di ko xam. Dafa nekkoon ay daara yoo xam ne donga ya dañ daan ñëw di jàng alxuraan di ko jéem a bind ba mujj ñu mokkal alxuraan mën a bind itam boole ci. Inna naa naka nun nadrusu dana nu jàng al yawma tey ji fi madaarisa ci ay école xasriyatin yu moderne tatawaffaru danañu làq ala jamihi wasaili raaxati ci mboole moyeni noflaay wa sixati ak wéru yaram wa tasliyati ak luy miisal xol, maanaam luy dindi naqaru xol. Wa tajxaluna te ñu nuy def ñoom école yi nuq bi lu nuy dëgmal xalaa duroosina ci suñuy leçon fii shawxin ci ak sopp. Wanu taabixu te nuy toppaat te nuy topp bu baax taw jihaati muallimina orientation yi sunuy maître mbaa jubale yi sunuy maître duna an nuxissa ci lul nu yëg bi ay taxabin ci ba mucc coona aw malalin wala yokkat. Mu ne nun jamono jin fekkee ay école daa xew yoo xam ne daa dëppook jamono, nga xam ne luy tax a am noflaay ak wér ak xol bu dal dañ koy def ci école yi, nga xam ne booy jàng si da ngay sawar ci njàng mi. Li nu sunuy maître di wax it daanu ko mën a topp bu baax mu yomb lool, duñu ci am coono, duñu ci dàcc mbaa nu ci am lu nu cay sàppi. Amal kuttaabu ndaal daaray cosaan ja fakkaana nekkoon na xalaa xak si haza ci sawaanub lii madrasatan di ab école yaxyaa ba dana dund fiihaa ca moom attalaamiidu élèves ya xayaatan dund saabatan guy aji jafe. Taj xaluhum goog da leen di def yemal loona ñu yokkat ak diraasata njàng ma wa yatatallaoona te ñu yoqamtiku fii kulli xiinin ci bépp jamono ila saaxati jëm ci waxtu wa allati wa nga xam ne yuxaadiroona danañu bàyyikoo fiihaa ca moom alkuttaaba daara ja li yan sarifoo ngir ñu ñibbi mais ngir ñu dellu ngir ñu wëlbatiku ilaa buyootihim jëm ci seeni kër. Daara cosaan yi moom nee na daa wuuteeg école yi xew, moom daan doon daara joo xam ne daal yow mi jàng si ci daara ji boo dikkee da nga fay dund dund gu méttee méttee métti, njàng mi sàppi la nga xam ne sa xel du nekk ci lu may rek ñu wàcc ba nga ñibbi, moom daal ñu wàccale ba nga ñibbi sa kër rek moom nga yàkkamti. Kaana nekkoon na at talaamiidu élèves ya fil kuttaabi ci daaray cosaan ja yajlisoona di toog xalaa xasiratin ci kaw ak romb jaan. Baynama yajlisu ba nga xam ne dana toog al muallimu jàngalekat ba allazi ba nga xam ne kaana nekkoon na yu samma dee fi ko tuddee bil faqihi ci al faqih sëriñub daara xalaa mistabatin ci place bu kawe, maanaam ci lu mel ne ab comptoir murtafihatin bi aji yëkkatiku. Wa bayna yadayhi te nekk diggante yaari loxoom xudbaanun ay bant taxtalifu yooyu danañu wuute fi tooli ci ab guddaay wal hajmi akub rëyaay. Yastaamiluha dana leen jëfandikoo almuallimu jàngalekat bi li yaxusha ngir mu soññe bihaa ci ñoom xalat talaamiidi ca élèves ya.
Wa huwa moom yastaamilu dana jëfandikoo alqadiba bant ba ak tawila bay aji gudd li yar daxa ngir mu jàjje bi ci moom aaxira sufuufi mujjug sàppe ya. Wa yastaamilu te muy jëfandikoo alqadiba bant ba alqasira bay aji gàtt li yadriba ngir mu dóore bi ci moom aqrabat talaamiisi gën jaay jegey élèves yi ilay jëm ci moom. Mu ne daaray cosaan ja dongo yi duñ toog ci ay banc, dañuy toog ci ak romb jaan. Su ko defee nag kiy jàng lañ koy defal fu kawe mel ni ab comptoir, moom mu toog fa nag nga xam ne fa muy toog mooy féete kaw fa dongo yi toog. Su ko defee day wut ay bant yoo xam ne yenn yi day gudd, yenn yi gàtt, yenn yi dijj, yenn yi bañ a dijj noonu. Li tax nag bant yi wuute ci gudd ak gàtt ak rëy ak bañ a rëy, élèves yi ñee da koy jege, ñee da koy sori, ñee di ay gone, ñee di ay mag. Bant yu guddi yi su bëggee soññ élèves ya ko sori, bant yu guddi yi lay fob. Bu bëggee soññ nag élèves yi ko jege jël bant yi nga xam ne gudd ñu dañoo gàtt. Xëy na itam ci rëyaay bi noonu la, bu fekkee ne ko gone la mu jël bant bu ndaw, bu dee kooko mag la mu jël bant bu mag. Lam yakun amutoon fil kuttaabi ci daaree cosaan ja sabbooratun tablo wala tabashiru du caageenu ay keree. Wala mu yakun nekkutoon attalaamiidu élèves ya yaqra'oona di jàng fil kutubi ci ay téere aw yaktuboona wala ñuy bind fi dafaatiri ci ay kaye. Wa innama kaanoo naka nekkoon nañu yastaamiloona di jëfandikoo aqlaamal xasabi xalima yi bant baxda añ yaxmisuha ci gannaaw ba ñu sëppee xalima ya fi zamxi ci daa. Waaye nag azamxu moom daanaka doo gis fi ñu koy firee daa. Azamxu benn day firi daakaande wala kol. Azamxu daakaande bi ay ko ci garab yi njooy njooy yooyu mën naa am nag ñu daa bind loolu mbaa mu jublu ci fii daa. Baxda añ yaxmisuha itam pirim xamasa nuural na lañ ca xamoon. Nuural dañ ko firee sëpp rek ndax xam ne xalima moom buñ ko jëmalee ci daa li ci ëpp wala fii sëpp lañ koy wax. Waaye jàppal ne xamasa cosaan la ak nuural lay firi nuural nit nga jël dara nuural ko ci biir ndox mi. Li yekkatu boo ngir ñu bind xalal alwaaxi ci kaw àlluwa ya alxashabiyat yi ko jug bant. Suma yam xo